Kontaan si parce que tamit ku ci nekk te sayit ba nga ne gis ne morsa fase ma wala nga gis ne album Titi bi lii ak li ba nommé ñu ci, man duma def lu dul kontaan.
Mais c'est la première fois nga dugg comme genre teaser ci li nga xam ne moo di série yi.
Waa ci série yi nag, je pense que c'est la première fois.
Nga jël ko nii, kon waykat yi doon way mënuñoo way.
Ay non, fii ñëppay way. Sénégal moom Yàlla def na ba ay artistes rek a fi nekk, ay ndaanaan.
Ah, c'est la première fois nga ñëw ñu nommé la première.
Ay non, ah noonu la rek, sant Yàlla di ko ñaanal ñëpp tamit.
Titi, nga dem Angleterre, macha Allah, mu am réussite totale ci côté nit yi ni ñu ñëwee, mais mu amoon problème technique boo xamante ni aussi également gêné na ñu bëri en tant que artiste bu mag. Am na ci ñu bëri ñoo xamante ni duñu nangu seen image di collé wu ak loolu, mais xam nañ ni nag ci liggéey bi la bokk. Des fois moom mën nga teg li nga bëgg a teg, affaire yi am autrement, mais xaw na def tuuti frustration ba gars yi amaat envie nga ñëwaat pour nga defal leen prestation boo xamante ni moom lañ bëggoon, parce que xam nañ ni da ngay woy sax, musiciens yi duñ dégg. Est-ce que mën nga ñu expliquer loolu un tout petit peu?
Waaw, loolu xanaa di koy sant Yàlla ndax xëy na cat la. Waaw, parce que xëy na que ñu yóbbu woon Angleterre du woon coobareem, te jaam pexe Yàlla ak dogalam.
Dëgg la de.
Li ñuy faral di wax rek, tubaab bi naan c'est les aléas du travail. Loolu la woon, mënut woon ñàkk, du dëgg.
Mënta ñàkk.
Donc te nit it bu defee li mu def, jëlee ñu fi mu ñu jëlee, yóbbu ñu, nga gis ne monde bi yëpp dañ dagg seeni billet ñëw, muy Amérique que muy Italie, la France, diaspora bi yëpp daje woon fa, parce que boo dee seet loolu Bercy bu ndaw la. Kon bu ñu sañoon bu ñu ñëwee rek dina fa doon demee neneen, waaye du tere nit ñi kontaan nañu, nit ñi bëgg nañu, tax tamit dañu bëgg Titi ak waa Bari Bagage. Def nañ ko ci jàmm, génn nañ ci ci jàmm, alhamdulilah. Bu suñu borom dogalaate ñu war a demaat defiwaat ko it, ñuy woowaat ñëpp ñu ñëw teew, mais du woon suñu sago.
Alors maman, ñu gis tey génération bu bees bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñëpp dañu la bëgg. Ah, récemment ñu gis benn vidéo buy circuler di sa doom Vigie ànd ak ay xaritam di foo ci sa son bi nga xam ne moom moo defoon it en 2008 di I Love You. Bi nga gisee vidéo boobu, nan nga yëg?
Waaw, bi encore une fois merci, parce que yàgg na ko def aussi, c'est pas la première fois que mu woo xaritam yi ñu toog jël gën gi dëkk, wala ñu jël musique musicaux, wala ñu jël I love you. Ñoom ils ont toujours l'habitude de le faire. Encore une fois maa ngi koy remercier di ci kontaan.
Bu duggee ci génération bu bees bi, mënuñu génn Prince Art, parce que dañu gis nga dem Wonder Park, xale yi wuy si la, muy Ndaxte Lo, Moustapha ak Amadou, ñoom ñi nga xam ne tey ñooy étoile montante yu musique sénégalaise yi, ñëw jox la sa cër nag, fekk la biir Prince Art. Est-ce que mën nañu xaar ginnaaw album Tey Ma Toj fi duo Titi ak ku ci mel ni Ndaxte Lo?
Ami bien sûr, bu ne ndaxte loo kese boobaa da ngay limaat ña nekkoon Wonder Park bi yëpp, ñu def dara, gars yi kontaan. Waaw, loolu moom bëgg naa ko, incha Allah.
Titi, sànq génn ci li nga nekk bi, kan moo ko moom?
Non, loolu ci jikko mooy nit bi laa ko dugal rek, xam nga.
Ku ko moom génn, parce que da nga jàkkaarloog écran bi doo ko
Waaw, ki làqatu di saaga day génn ci la mu ne, kii tooñ day génn ci la mu ne, ki nga xam ne buñ ko waxee mu mer day génn ci la mu ne, pour loolu rek la.
Da nga dëggal sa bopp foofu de.
Ah waaw, mais xam nga live fi moom yéen a ko moom rek, su ngeen ci gisee seen bopp rek, loolu moo tax ma di ko defar à chaque fois pour yéen melomaani ak àdduna bi.
Parce que Fifita day def allusion que ni bi nga génnee jikko ci live performance, ñu bëri ci Sénégal yi dañ ko def ay recoupe, am ku ñu ko jagleel ci koo xam ni c'est un liveur bu nekk bitim réew, te ça fait le tour du monde à travers les réseaux sociaux. Sa live bi ngay def, c'est vrai, la presse est là, mais aussi yaa ngi doon def live internet. Attends-toi demain nga yeewu gis ci beneen live, kooku di def live di tontu. Donc est-ce que aussi waxewul foofu moom Fifita?
Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, xam nga nag man moom bu ngeen ma xamee tamit, ba ngeen ma xamee ba léegi tamit, lu waay def boppam, ku mun a toog tamit jël sa caméra di ma tontu, man Titi baal naa la.
Actualité lay way, actualité rek.
Ndeysaan.
Man ñëw ma ci musique pour xeex, ñëw ma ci musique pour xuloo.
Dëgg la de.
Man dama ñëw ci musique di way, di bégal fan si àdduna yëpp di kontaan. Kum ci mun a doon baal naa la. Man bu ngeen xoolee ba ma ñëwee ba tey mos leen gis ma tontu kenn.
Déedéet.
Fexe ngeen lu ne pour ma tontu, man du ma tontu kenn, ñëpp laa baal, ndax kii def sama frère la, kii def sama grande sœur la, wala kii def sama petite sœur la.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ay doomi aadama ak Awa lañu. Xëy na yow mën nga gisee fii sax foog ne yow lay waxal, fekk waxul ak yow. Way tombe rek la rek, parce que way bu yeetewul diglewul ay naxaate la. Léegi nag su yow soo wayee kenn gis ci boppam wala kenn diw fekk loolu sax kooku tax ko jóg.
Dëgg la.
Man damay way pour luy yeete loo xam ne nit ki da ciy gis boppam, loolu rek la.
Nga ni passé.
Ban lecture nga am ci, baal ma rek, ban lecture nga am ci façon musique bi xew léegi? Il faut nga am ci lay live-al, il faut nga am influenceur, il faut nga am ku la nekkal ci réseau yi, waaw, di la défendre, même boo mënul woy, ci même boo amul talent, amoo voix, amoo technique woy, da nga fiy nekk, da nga fiy bokk.
Wala partie TikTok.
Da ngay am koo xam ne ci réseau yi di la défendre. Titi, elle ne fait pas partie ci ñooñu. Loolu aussi, est-ce que dina am lu mu def ci Titi? C'est vrai, Titi amatul lu muy prouver ci musique Sénégal, xale yëpp kuy woy yow lay roy. Mais d'une part, est-ce que aussi du am lu mu la yàqal ci métier bi?
Macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla. Parce que tey yow mi koy laaj, bu gisoon ne am na lu ma yàq, di nga ko posé question léegi. Di nga ma ne Titi, ah, ñun de gis nañu am na lu la yàqal. Waaye macha Allah. Ndax nag Titi artiste carrière la. Waaw, man artiste carrière la. Te it macha Allah, maa ngi sant Yàlla parce que je suis polyvalente.
Dëgg la.
Ci sama side bi ma nekk di ci bay waar boobu ak tey. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax. Su ma nee bëreet, ñoo xam ne way naa. Su ma nee bëreet, ñoo xam ne lii la. Donc kon artistes yi jóg sax, maa leen ci conseil ñu def artiste carrière. Bañ a yàkkamti. Dund seen musique ak passion. Dund seen musique ak lan gëm ne lii la ñuy def, ñu dem ci kanam. Ndax musique loolu la laaj. Jarul yàkkamti, jarul def dara. Te ñoom ñëpp macha Allah ñu ngi ci yoon bi, Yàlla na leen suñu borom mataleel ñu yeggale seen yoon.
Musique dagg sa yaram bi xew léegi doon phénomène. Pour nga woy, pour nga doon artiste bu viral, il faut nga woyal ñiy dagg seen yaram. C'est-à-dire bandi yi wala ñi nga xam ne ci beneen secteur bi lañ bokk.
Milieu.
Milieu, il faut nga woyal milieu pour nga xew.
Non, milieu mooy lan? Luy loolu?
Ça peut faire carrière milieu comme on voit sur la Dagg sa yaram, woyal jaay.
Luy loolu? Dagg sa la, luy dagg sa yaram? Luy dagg sa yaram? J'ai pas compris.
Dagg sa, xamoo dagg sa Lu bees la.
Xaa loolu bees la. Ah.
Waaw, mais loolu, est-ce que Titi, un artiste mën na ko def carrière niveau national, waxuma la international, maanaam wéyal ñi nga xam ne ci milieu bi lañu nekk, xam nga ci
Non, milieu moom déedéet. Xam nga nag boo déggee ñu naan milieu, déjà yow rek yaa ngi ci milieu bi, maa ngi ci milieu bi, keneen a ngi ci.
Milieu dagg sa yaram la.
Non, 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 ñun ñëpp artiste déjà, ñun ñi ci milieu bi. Waaye saayitu dagg yaram boobu man xaw ma loolu de, mënu ma cee tontu ndax.
Ndax wax dagg sa yaram, dagg sa yaram mooy
Mais Mais même bu woyu loolu, lan moo tax utul gang comme gars yi dañuy utee gang, ñu xam ne kii mooy gangu Titi?
Booy yenn booy rek.
Gang yi, gang yi.
Waaw, gang jarul ko, ndax nag man dama ñëw ñëpp bëgg ma. Man ñëpp ma bëgg. Looloo tax est-ce que jar na ko? Mais du tere nag comme nii parfois su may liggéey namm leen, xam ne seen empreinte daf ciy baax, dama leen di woo comme nii ñu ñëw liggéey bi, xam nga ñu def ko. Pour man loolu moo gën.
Alors Titi, bi ngay génnee album bi dañ la fekk cosaan, nga wax lu am solo ci li nga xamante ne mooy ku bëgg duo ak Titi. Sénégal tey artiste bu mag bu nekk sañoon duo ak Titi. Kañ la ñu mën a xaar ñun presse bi bëgg nañ mu gaaw mu yéex duo Titi Aïda Samb?
Ah, Yàlla baax na, bu ko suñu borom defalee rek dinañ ko def incha Allah.
Wala trio bi. Aïda Samb, Titi, Viviane.
Bëgg nañ ko. Bu ko suñu borom dogalee dinañ ko def incha Allah.
Waaw. Alors maman, balaa ñoo tëj rek, ki nga xam ni moom moo di influenceurs yi dañ la bëgg ah.
Dëgg la.
Parce que gis nañ nga bokk ak vol Mame Ndiaye Savon. Mu daal di lay jëmmal. Tey maman Vulgaire jënd ñu jëndal ko table. Mame Bousso keroog gis nañ ko. Ñu nekk ay jigéen ñoo xam ne ay jàmbaar lañ. Nekk ci TikTok bi di jaay, nekk ci TikTok bi di daan seen doole. Donte parfois dinañ ci gis ay conflits ak yeneen yi nga xam ne daf ciy xew. Naka nga gisee ñoom seen nekkin ci TikTok bi yenn saa yi nga xam ne dañu koy dégg ci seen biir ak seen liggéey en général?
Damay kontaan ndax ñoom ñëpp samay xarit lañu. Tiktokeuse yëpp, influenceuse yëpp, encore une fois ñoom ñëpp samay xarit lañu, ñoom ñëpp dama leen bëgg. Ay Mami Cobra, ah, ku ci mel ne Mame Ndiaye, Fanta Mboup, Mama Vulgaire, Nogay Kara, Zal Mbay, Jojo Glow, ñoom ñëpp ñëpp, muy góor ñi, Diva Saliou aussi même chose. Diva Saliou démb rek mi ngi doon waxtaan ak koo xam ne sama doom la. Maa ngi koy nuyuwaale de passage parce que ñoom ñëpp lu ma génne dañ koy salange. Man daal Sénégal yëpp may déglu, àdduna yëpp may. Adji Mass aussi même chose, parce que même moom aussi ñu ngi ma naan sax suñu dëkkandoo la woon unité 6. Encore une fois moom dafa neex, dama ko laayek moom it. Ñoom Mame Ndiaye Savon ñëpp ñëpp su ma limee damay juum parce que ñoom ñëpp encore une fois, ñoom bébé si, ñoom Mama Café avec képp koo xam ne yaa ngi nekk tey influenceuse, ku ma mu ndaw tamit rek. Ah waaw, kooku sama naar bi la moom, kooku mooy Titiye, Titiye mooy moom ndeysaan, chéri Doro ak Xëcha, ñoom ñëpp bu ma limee, Alima Ndiona ku mun a doon, ñoom Cheikh Sarr ak ñëpp, les animateurs Pendo, Alima Coppet. Vraiment loolu da ngay dégg toujours sax ma naan timu Titiye.
DJ Vito.
Waaw, DJ Vito, parce que li tax ak DJ Talla Chérif, ñoom ñëpp ñoom foog nañ ne Titiye rek moo nekk Sénégal. Moo tax man ñoom ñëpp awma seen fay, yéen ñëpp encore une fois. Te ñoom ñëpp vraiment woo naa leen, ñoom ñëpp ñu ngi ci événement bi. Ndax ko gis même Alima Coppet, Alima, ñoom ñëpp seen vidéo yi dugal naa ko déjà pour gars yi gis ne ñu ngi jàpp ci guddi gi.
Li nga def ci anniversaire u kii bi rek, Racky Aïdara bi, vite fait balaa ñuy tëj. Parce que gis nañu woy yi neex na, sañse bi rafet na. Voilà, li nga fa woy ba sénégalais yëpp apprécier ko ak seen diggante.
Waa Alima moom comme Racky, Racky nag sama doom la.
Sama doom la, sama xarit la. Ah, daf ma bëgg, ma bëgg ko, chéri Doro. Doro tamit noonu la mel ci man. Ñi ñu baax tamit ñoo xam ne dañ ñoo gis ma ni ma mel, ñi bëggee ma ni ma mel, bàyyee ma ni ma mel. Ma gis leen ma nit bëgg leen ci ni ñu mel, bàyyee leen ci ni ñu mel, suñu boole borom nag boole ma ànd ak ñoom, looloo indi lii tey. Rakki sama doom la, sama rakk la. Moo Kheucha dañ ma bëgg comme ni ma Alima mi bëggee, rawatina kii taxaw sama seex la. Alima moom nekkatul du affaire animateur ak artiste, du affaire nit kii lii, déedéet. Alima ñoon seexu Titi la, parce que du woon tey, avant télé la loolu. Loolu avant télé ci ginnaaw. Donc kon ñoom mënuma leen fay. Waaw.
Ñun sax yow lañ bëgg Sénégal du ma
Mais message bi muy tëjee rek benn yoon mooy ñi bëgg a jàppale jigéen ñi te xamuñ fan lañ mën a jaar. Nga woote bis bi di social. Tey naka lañ mën a def ba nga xam ne dinañ ci dugal seen loxo pour jàppale jigéen ñi nga xam ne mooy suñu yaay?
Waa jigéen ñi, comme ni ma koy waxee rek, je préfère boobu Alima joxe numéro yi. Vraiment boobaa nit ñi woote ci numéro bi nga xam.
Jëlal 77 waxal.
Ana mi ngi nii.
Voilà.
Waaw, 77 bi. Ku ci wootee mooy 77 bi.
Waaw, 400.
Non, nañ njëkkee ci bi.
Voilà.
Am na 77 405 96 65. Am na 77 705 76 76. Donc da ngay gis ne yooyu, ku ci wootee vraiment loo ñu ci jàppale ba tey ñëwaatal 77 bi 405 96 65. Après nga ñëwaat si 77 705 76 78.
Jërëjëf. Ñu bàyyi la nga tëj.
Merci beaucoup, kontaan naa, maa ngi remercier ñëpp di wax ne tamit ñëw leen ngeen dooleel ñu dooleel jigéen ñi, parce que social moo ko waral, ñu jàppale leen, ndax lu ci bari mënuñu ko wax sax ci li ñuy tëgg nii ci samedi bi. Kon képp kuy fan si Titi nag, maa ngi lay ñaan nga ñëw num ex Radisson, ñu ñëw guddi googu jàppale képp kuy jigéen, jàppale ONG Tringa.
Merci beaucoup.